Waaw, dafa am doole te daa mën a bëre. Kookoy Franc.
Kookoy Ama. Waaye moomu Ama waay. Taxawaay bi baax na. Liggéey na sax, entraîné na wax dëgg yàlla. Waaye xale lay dajeel.
Lamine, lamb ji doy waar a ngi Lamine. Eh ji lamb. Lamb ji metti woon na, dina am ak du am.
Teel a 16 gars yi ba pare leen.
Képp ku bëgg a seetaan combat bi.
Live PPV lay daw.
Seen affiche.com.
Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros donc.
Maa ngi leen di ñaax aussi tamit ñu bàyyi di pirater code yi nga xamante ne moom nañu jëfandikoo, parce que boo leen pirater code yi, du arrangement mbër bi, du arrangement promoteur bi.
Pour ma poule A wala poule B rek, en tout cas daal kim daanoon dina bëri.
Non, yow kay bul tudd tur, da nga naan poule A wala poule B rek, mais jërul ngay tudd
tur. Et puis mbapat tamit jàngukaayu bëri la.
Ah non, luy loolu.
Est-ce que boo xool tey mbapat yi ñàkk am bi mu ñàkk am léegi, moo tax xale dañuy jàppante déglu rek wala ñuy rayante, ñëwoon ñu martu ñu ku ne na dóor ay martu.
Ma ne la Lamine.
Kenn gaañu wala kenn
mbër mbapat laa la wax. Mbër da ngay dem nga ose ci mbapat. Boo osé ci mbapat bala ñu laa daan ci arène bi dinañ wax lu set. Ku la naxul daan la wala mu yoxoosu la daan la, pour mu daan la day jafe. Te bari na ñoom génération ñoom prince bii nii, bis bu ñu demee bay bëre seen biir, am na ci ñu bëri ñoo xam ne dinañ feeñ de. Génération ñoom prince.
Ñu
génération ñoom Diop de, ñoom Talfa, ñoom Pokola nangam bëri na.
Ba ci ñaabu ndaw.
Dañoo bëri ba ci ñaabu ndaw, Liis Njaago, Ada Fass. Bu ñu demee bay daje seen biir, am na ci ñuy feeñal seeni morom de. Am na ci ñoo xamante bi nii tàng na nag, mais du lool de. Bu doon tàng 100 la laa la wax. Am na ñoo xam ne ñu ngi 70.
Am na ñu bax, am ñu nugg.
Si, am na ñu bax, am na ñu nugg, am na ñoo xam ne dañoo tàng bay lakke ci seen biir.
Waaw.
Moo tax ma ne la bu ñu demee bay daje feeñalante dina am.
Mais mu ngi koy seq nag koo xamante ni ndaanaan la. Li ñu naan Baye Fall balay dóor dóoru.
Waaw.
Balay dóor kenn.
Day dóoru de.
Dóor boppam ba pare.
Ne ko
Mais Modou Anta bu at nekk à 100 % yombul jëflanteel ndax fi du rëy.
Waaw, en tout cas combat bu neex la ñoom ñaar moom. Combat ndaama ak njool la. En tout cas nag waruñu fee mën a guddeel amateur yi sax ci façon bi ñuy bëree. Parce que boo dee xool Modou Anta bi muy gëj a am victoire booba, est-ce que Prince dugg na ci làmb? Modou Anta ku mujj daan, Baye Mandione wala?
Baye Mandione, waaw, Baye Mandione la de.
Wala Zarko.
2018.
10 février 10 février 2018.
Toog lu yàgg bëriwul. Waaw. Leewtoo ko tëggoon. Toog lu yàgg bëriwul, waaw.
Ba mu bëree 2018, 2019 bëriwul, 2020 bëriwul, ba 4 avril 2021.
Mu bëre Diène Kaïré.
Bëree Diène Kaïré.
Billaay billaay.
2022 bëriwul, ba novembre 2023 mu bëree ak Alioune Seye.
Gëj a bëre baaxul.
Ah, gëj a bëre kay sa waay.
Il faut mbëri xam loolu, gëj a bëre baaxul. Xaw na feeñ sax ci Diène Kaïré, mais heureusement bu mu jógee ci combat rek amaat combat.
Tegaat ko ci.
Waaw.
En tout cas daal moom mooy li ma la wax, ba muy mujjee am victoire boobu Prince duggul ci làmb.
Ndeysaan.
10 février 2018, Prince 11 février 2022 la ñëw.
Oh, te yàggul ci làmb.
Ah oui.
2022, mais nag.
Wërsëg.
Ku nekk ak sa wërsëg, waaw.
Barke alxuraan, wërsëg yi noonu, wërsëg ak ab digga yem.
Mais Modou Anta, parfois ma dégg ñu ne taay bi mën na ko indil jafe-jafe, mais dafa daan ay njool. Est-ce que soo ko sim sutul prince bi?
Moo ko war a sut.
Waaw.
Parce que boo dee xool Baye Mandione ak Prince rek, bu ñu taxawee Prince mën na koo sut, mais du nekk du bari.
Du waaw, du noonu lool.
Du bari quoi. C'est que nag taay ça dépend rek. Taay am na ñoo xam ne booy bëree ñoom da leen di sonal. Tafaatin ku mës a bëreel moo la sut ba mu des Abdou Diouf.
Waaw.
Ku mës a bëreel ci làmb, Taala Gaynde ak El Hadj Diouf ak Malaw Seera Sa Kajoor ñëpp. Ku mës a bëreel te ñooñu mu sut am na ñu ko ci daal.
Waaw, du jeex.
Moo tiim Ama Baldé.
Waaw.
Moo ko tiim de, waxuma la sut, da koo tiim.
ca kaw a kaw ca Kaw, ca kaw a kaw.
Loolu ci dara. Ceeg mi ngi nii toll na nu ko neex ci làmb ji, dañ koo daan. Comprendre nga? Taay bi des fois am na fu muy avantage. Ci boo dee bëre koo xamante bi nii ndaama la, mënul xeex, amul garde. Yow miy njool bi da ngay mën a zongale, mën a caxabal, mën a plaqué, te kooku mënu cee fatt dara.
Papa Sow de amoon na réponse, nee na bu ñu nekkee ci kaw yaa am avantage, bu ñu nekkee suuf ma am avantage.
Te Papa Sow tamit mi ngi noonu, ndaama la woon. Est-ce que dafa doon fi da doon bot ay njool? Birahim de njool la.
Da ko mbot ci Iba Mar.
Comprendre nga?
Waaw.
Loolu la quoi, moo tax ma ne la njool moom avantage la benn côté bi, mais beneen côté bi boo dajee ku ne kororong, ku mel ni rëg-rëg mi wala keneen ak keneen, yow 50-50.
Daan na ay Et puis moom moo daan na beneen njool, Mamadi Ndiaye njool la.
Mamadi Ndiaye si Demba Diop Si seen calaf bi.
Njool pire. Waaw.
Waaw, bëre naa Bébé Saloum.
Bëri na ak Bébé Saloum. Bëri na ak ay njool daal.
Bébé Saloum tamit ndaam.
Moom daal xam na lu njool di saf. Waaye li ma jaaxal, père Birahim dafa am lu ma waxoon de mu danta bu njool yi safee ndaam yi génn làmb.
Daa may génn, dëgg la de, dëgg la de.
Bu njool yi waxee.
Parce que Prince mi bis bu suñu borom mayee, bu ko mayee jàmm.
Ba at mii di ren di déwén mu bàyyi ko fi. Ah, li war a ñëw ci moom lépp bu ñëwee laa la wax du taxaw ak moromam de, sàkkantuma laa magam. Parce que ku man say morom combat jànq nga man ko, boo ko manee say morom yaa man say mag. Parce que moom mii bis bu demee ba gën a suur, ba gën a nekk ci hygiène de vie bu baax, loxo yi di dox, tànk yi di wax, Yëpp ñëw assisté ko, jàppale ko.
Coach yi coach yi am coach yu baax a baax a baax.
Wallahi lancé mën naa ub làmb.
C'est vrai de.
Parce que benn bëre gi man dootuma ko nattable ci àdduna. Prince foo ko yegg day bëre, boo ko wëree ndomb day bëre, boo jàppee tànkam day bëre, Bu jàppee sa tànk day bëre, boo laxasoon diggam day bëre, boo ko dëbbee naax plaqué ko day bëre.
Bërekat la.
Kon nag kooku bis bu ñu defaree garde bi, defar loxo yi ba arbitre sifflé mu ne wàcc ci tànkam mel ni Malick Niang di la ko jam, te boo ko jël see mu ëñ la dóor la caxawal wala nga jël si ko mu juyoo la yow yóotu la plaqué. Ah, bis buñ ko defaree ginnaaw raay, lépp lu leen réeroon ci làmb, du ma ne ginnaaw raay, Pikine, mën nañ koo turfee ci booy bi quoi.
Enjeu man ñëw ci tey, ñëw ci enjeu wu combat bi daf may gënal ñëw ci ñoom li ñu war a bëree. Ah, bu ñu eggee fii kii moo am avantage, parce que loolu des nañ ci, dinañ ci def yeneen émission. Parce que dañuy def émission boo xam ne dafa day tudd En route vers le 23. Ndax beneen yoon làmbaloog dina ñëw toog fii, ñu waxtaane ko. Mais lan mooy xaar Modou Anta? Yaa ko wax sànq.
Ci combat bi.
Waaw, parce que yaa ko wax sànq nga ni bi muy mujj am ndam.
Prince duggul ci làmb.
Kon lan moo koy xaar?
Li koy xaar rëy na Lamine, parce que Prince ak Laye Gothé bu taxawoon amateur yi kenn du ne du combat.
Jërëjëf.
Kenn du ne du combat, parce que Laye Gothé mënoo daan mbay guy gi, daan daabu Texas, daan Tonnerre numéro 2.
daan Tonnerre, Waaw.
Daan Pape Mbaye moomu.
Waaw.
Pape Mbaye bi nekk Thiès ak ñeneen ak ñeneen, te Pape Mbaye ku ko xam-xam ne daanaan la.
Toj Thiès.
Comprendre nga?
Bëreeg Pam Ndoy. Bëre bu metti.
Comprendre Bëreeg Pape Ndoy ca Thiès, Pape Ndoy daan ko. Gis nga, kon da lay leer ne Prince mi ak Laye Gothé bu taxoon dañ naan boo pop pop combat ngi noonu, parce que ñaari njool lan te macha Allah seen palmarès yi boo dee xool Laye Gothé ko ëppi combat. Comprendre na? Léegi nag waxatuñ Laye Gothé, Modou Anta lañ jël jox ko Prince.
Mag ji.
Kon nag léegi combat bi yépp ci Modou Anta la metti, Prince amu ci pertement. Du neex a gëm nag, parce que dañ naan Prince bu ko Modou Anta daanee yàqal ko yoonam, même Prince bu daanee Modou Anta yàqal ko yoonam. Parce que nag Prince defarwaat ci làmb, continuer waat, wala Prince continuer waat ci làmb, bu continuer day gën a neex ci victoire bi. Mais nag bu ñëwee ci enjeu wu combat bi tey, Modou Anta combat bi ne ko leer na défaite interdit, xaw ma luy xew nag. Parce que koo xamante bi nii sa rakk la war a na bëreel, bàyyi fi rakk ji sotee dem bëree ji mag ji, dalaa bëgg a daan dem feneen.
Maanaam Modou Anta buy génn këram dañ naan ko yow tey waroo daanu.
Non, xam nga mbër warul génn kër gi sax nga naa koy bakkan nga fi war a bàyyeeg ay boo daanoo bul dugg ci kër gi sas yooyu day diis. Mais fatli ko daal ak ki ngay dajeel kan la ak fan nga jógee, fatli ko ne ko yaa daan Zarko, fatli ko ne ko yaa daan Bathie Seras, yaa daan Boy Sey, yaa daan Mamadi Ndiaye, yaa daan Sokosim, yaa daan Youssou Ndour bu Balla Gaye, yaa daan Moussa Sow, yaa daan Balla Diouf, yaa daan Boy Sey,
Balla Diouf, daan Boga eto ba.
Boga, waaw, Boga.
Ca Thiès.
Daan Boga, daan Moustapha Diaw, daan Sankos.
Daan na ku ne.
Champion la de.
Waaw.
Mais en tout cas daal bis bi moom diis na ci moom lool, parce que boo dee xool bi mu daanee kii Boy Sey, Boy Sey ci defet boobu la gëj a amee defet. Ci la tegle Tidiane Faye.
Waaw.
Ci la tegle Siteu, ci la teg Diène Kaïré.
Waaw.
Kon dafa am lu mu def ci làmb. Léegi loolu lépp nag boo ko defee ci làmb nga ñëw ñaari saison ak ay année balance yoo xam ne xàmmeetuñ la, xàmmeewuñu la ci contre Diène Kaïré, xàmmeewuñu la ci contre Alioune Seye 2, donte ku moom contre Diène Kaïré techniquement ci bëre lan weccoo yow daan la. Mais contre Alioune Seye li ko daan mën na daan sax Alioune Seye, parce que coup la dajeel te coup boobu mën naa yàq làmbu roi des arènes sax. Mais nag combat bi moom amul dara lu ko ci Thiès di pardonné. Jàppale la doon wax te moom jëli nañ ko mu ne damaa sentir ne damaa am doole, lu ma gëj a am ci sama làmb laa am muy doole. Ba pare yàlla suturaal na ma, ñi ngi may jàppale. Kon nag Lamine lay jeex na.
Alhamdulilah.
Lay jeex na de.
Waaw.
Kon nag âge bi day diis ci moom. Booy bi aussi tamit yaakaaru Pikine la. Parce que da lay leer na ay moromam am na ñu jóg, am na ñun freiné, comprendre nga, am na ñoo xamante bi nii daan nan. Mais moom da koy leer ne combat bi âge bi nekk ci moom tey bu gañee combat bi macha Allah mooy tàkk na ba faw. Moom Prince mooy tàkk na ba faw.
Waaw.
Bu boobaa lii muy jooy naan kër ak li gars yi bañ ko koy tudd man maa koy tudd, lii ñuy jooy naan ay kër ak oto yooyu noonu dootu ko jafe.
Déedéet.
Comprendre parce que ëllëgatu si biir Pikine googu mu dëkk war na fa am titre foncier.
Moom Prince.
Lamine gis nga gars yi bu ñu ko waxee am ñoo xamante dañuy jóg xam nga goboru takk seen kii di jàkkaarloog nit ñi di wax, yooyu la ñu war a bàyyi teg ko ci suuf. Gis nga man mi dugg ci làmb kër laa ci bëgg ak oto. Mais nag du ma ko yàkkamti, du ma yàkkamti sama wërsëg.
Ménager bi kër ak oto la ci bëgg.
Waaw.
Reporter bi moom la ci bëgg, mbër bi moom la ci bëgg, promoteur bi moom la ci bëgg. Kan moo dugg ci làmb te bëggoo ci retour?
Kuy dund sax ah.
Kuy dugg ci làmb laa la wax te bëggoo ci retour amut. Tey nag dafa baax maanaam Prince mu jël bëtam teg ko ci Balla Gaye numéro 1, jël bëtam teg ko ci Bathie Seras. Bathie Seras ko dàq na bëre, ëpp ko mbooloo, ëppoon ko succès. 16h30 da daa tëj Iba Mar Diop. Wërsëg bi Yàlla suñu borom jaarale ci Bathie Seras wala bi mu ko wërsëgaleel Bathie Seras jot na ko, ñeewut kenn, yalwaaniwut kenn, mais na xool ci ñeneen ak ñeneen, na xool ci Eumeu Sène, na xool ci Ama Baldé, na xool ci Boy Niang. Ñooñu ay titre foncier lañ am biir Pikine. Te maanaam fii mu toll nii, mbooloo bii muy duy nii, am na mbëru Pikine yoo xam ne bañ fay toll di génn mosuñoo andi mbooloo bi.
C'est vrai.
Comprendre mbooloo nag tey Lamine boo ko yoree da ngay xool làmb ji nga xamante bi nii ci nga jëm ak après combat. Après combat mooy làmb ji. Te après combat bi nag li ko mën a may daa bokk ci mu daan Modou Anta mi. Moo tax asawu combat bi day metti. Ñeneen ak ñeneen ngi toog xaar, da lay leer na kaay ma wax la de. Xaw ma luy xew ci combat, mais bu fekkan ne moo am ndam, Modou Anta mën na koo daan, moom mën naa daan, mais bu dee moo am ndam, da lay leer dafiy bàyyi ñu bëri.
Waaw, bu fekkee ne Waaw.
Te fin saison bu fa jëlaatee benn combat daan déwén, Prince ku ko bëgg a tëgg boo tegul 40 ci table ji pour nga tëgg ko day am problème.
Ah, dir 40 bari na, bul kii, bul yokk kii bi, bul yokk cachet bi.
Kese yi de Promoteur dañuy bañ ku ko tëgg, mais dama ne ku ko tudd, mais dama ne la bu daanan tey fin saison mu daan déwén ku ko bëgg a tëgg.
Ah ok Su daanee bi daan beneen.
Waaw.
Ah waaw wow.
Ah, loolu de laa la wax.
Waaw wow.
Aw man nag samay wax du neex a dégg. Mais ku ko dégg tey nitu dëgg da ngay xam ne
Non, li nga wax dëgg la. Li nga wax dëgg la, parce que Prince mii gëm Waaw.
Tey bu doon dafa daan. Mois de juillet mu amaat combat daan. Déwén ku ko bëgg a tëgg boo fay 30 millions sa waay.
Ah si. Si.
Wala 40 pour nga kii ko mooy loolu.
C'est vrai. C'est vrai, loolu moom dëgg la moom. Te su boobaa combat jànq dëgg lay bëree.
Lamine, combat bi dafa neex. Modou Anta mii da lay leer na mi ngi nii di bëreeg Prince, bëtam bi ci Zarko mii la ko teg. Parce que nee na ko Nee na ko kale baa ngi fi, xalamal na ko, mais beneen émission bi ko jël ci garab bi nee na ko kale baa ngi fi.
Parce que mi ngi koy xalamal. Dëgg la wax quoi, Li ko daanoon jógu fi.
Waaw, li ko daanan jógu fi. Te da lay leer na nag Modou Anta tey bu doon dafa daan Prince, comme gars yi léegi da ngay am ñu lay xalamal, am ñu lay waxal ci réseau bi, mu wax fi mu jaar, wax ñi ko daan, wax combat yi nga xamante bi ni perte na ko deux combats yi, expliquer ndog-ndog yi ko ci dal ci comme yi mu wax. Lamb dañ koy gëm te na ko leer na bu freiné booy bi am na yeneen booy yu fi ne. Caatu daaw dawa faala ngi fi, mi ngi ci combat.
Waaw.
Diop 2 mi ngi fi.
Waaw.
Tafa Mbër mi ngi fi.
Su boobaa day bëri xale yi.
Mor Kankang mi ngi fi.
Wut xaalis ba ci kanam.
Ndiago Lagros Ravance a ngi fi. Comprendre moo tax ma ne la combat bi Lamine ah.
Kon le combat de tous les dangers.
Waaye ñëwagun ci combat bi, mais dama ne la li ëmb combat bi ak futur li mu leen di jural. Loolooy pression bi, loolu mooy làmb ji.
Loolu mooy lamb ji. Lamb ji mi ngi war a am dimanche 23 février incha Allah.
Waaw, dafa am doole te daa mën a bëre. Kookoy Franc.
Kookoy Ama waaye moomu Ama waay. Taxawaay bi baax na, liggéey na sax, entraîné na wax dëgg Yàlla, waaye xale lay dajeel.
Lamine, lamb ji doy waar a ngi Lamine. Eh ji lamb. Lamb ji metti woon na, dina am ak du am.
Teel a 16 gars yi ba pare leen.
Képp ku bëgg a seetaan combat bi.
Live PPV lay daw.
Seen affiche.com.
Ñi nekk Sénégal 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi 15,99 euros donc.
Maa ngi leen di ñaax aussi tamit ñu bàyyi di pirater code yi nga xamante ne moom nañu jëfandikoo, parce que boo leen pirater code yi du arrangement mbër bi, du arrangement promoteur bi,